Mu jàll ci nit ku Yàlla yàllalu. Am na ñoo xam ne ñi leen sànk mooy ay nit ñu Yàlla yàllalu. Loolu amoon na ci jamono Ibrahima. Alam tara ila allasi xaaja Ibrahima fi rabbi an ataahu llahul mulk is qaala Ibrahimu rabbi allasi yuxyi wa yumit qaala ana uhyi wa umit. Mu ne xanaa gisoo ki doon dàgganteeg Ibrahima? Ibrahima bam ne Yàlla day muy dundal mooy rey. Buur ba di Namrud, xam ne moom la nit ñi jaamu, ne man itam damay dundal damay rey, ana uhyi wa umit. Daal di yónnee ci kaso ba ñu indi ñaar, mu rey kenn ki ne kii rey naa ko, bàyyi kenn ki ne kii dundal naa ko. Moom mi ngi doon dund, mu ne moom moo ko dundal te mu ngi doon dund. Nit ñi gàtt xel daal di jàpp ne li mu wax dëgg la. Waaye Ibrahima daal di bàyyi loolu ne ko inna Allaha yaati bi samsi min al masriq fa ati biha min al maghrib. Comme yow lu Yàlla man man nga ko, Yàlla de moom jant bi mi ngi koy fenkale ci penku, yow kon sab jant fenkal ko ci sowu. Ñu xam ne lu Yàlla man man nga contraire ba. Fa buhita la si kafar, mu ne yàcc di xoole, amatul dara lu mu mën a wax. Ca la daal di commencé di ko tëkku. Nit ñi daal di xam ne kon kii mënul dara. Foofu la Ibrahima wane kon képp ku fi Yàlla yàlla la wala ngay wan da ngaa ami baatin, nañ la défier ne la defal nu gis, nañ la tiiñal, nañ la tiiñal, nañ la tiiñal, defal nu gis. Ndax li waa Ibrahima wax kooku ne ko fenkalal jant bi ci sowwu ñu gis. Waaye ñu naan moom day def nangam ak moom day doxali lafañ ak day faji gumba, te mosoo gis lafañ bu mu doxal, mosoo gis gumba gum xolloo. Waaye dañ ko koy waxala waxal ba nit ñi gëm ko lool, yi ko kay moom lépp la man. Waaye ne nit ñi dajaloo, ñu woo nit ñëpp, ñu andi mu essayé ñu gis. Buñ ko defee rek léegi mbir ma daal di leer, ñu xam ne kii liñ koy waxal dara nekku ci bopp. Ibrahima noonu la wanee ne doomu aadama yi woote woo cërub Yàlla, buñ leen tiiñaloon rek léegi ñu feeñ.